Sàkk sàkk dama cee sax tiit.
Yàlla da koo sàkk plus.
Waaw.
Danga kaa làmbaatu ba xam.
Ay may besti.
Ah.
Lam yor de comme taatu garab.
Zirikal foofu. Taatu garab. Like leen live bi te ngeen laal leen cœur bu orange bi. Gis nga man TikTok.
Dafa kàdd.
Yow danga koo laal, danga koo laal.
Dafa ko lamb. Yaa ngi làmbat.
Da ngeen flirté wala yéen a kon tëddagu leen yéen ñaar?
Ah, ca toujours de.
Ah.
Yaa ngi ñi làmbatu.
Ñaata ngëb la maye noonu moom?
Dañ doon Flirté rek.
Wuy ma xarit, ñaata ngëb la maye? Yéen tamit like leen. Xarit, yaa may dégg Kole?
Ay may besti oui.
Ñaata ngëb la maye laa wax.
Maye gu ma de.
Yow du nga ne kon mosoo jàpp awra bi ci sa loxo?
Yee.
Waaye du loolu laay wax.
Ak xaaj.
Loolu laay wax, ñaata ngëb?
Mënta ñaar ak xaaj bay besti kii la mu yor. La ilaha. Bay besti ragal naa te ne daf may ñaan si.
Déggoo ko jigéen ki de, laa ilaha illallah bi ci xol bi la ko tibbee, kon de dijj na. Wuy ma, amoo photo wala amoo photo?
Besti, soo duggee sama toilette xool sama li ma yor ak boobu li mu yor, damay wax damay dee.
Ah ma chérie, garaawul, muñal rek. Ah, say nawle rek a fii dëkku loolu di.
Besti dama ko bëgg bi dama ko ragal.
Ah, waxul waxu takk moom.
Yee, loolu rek la may wax. D'ailleurs samedi sax nee na ma dafa am surprise, leer na ma loolu rek la ma
Déggal kii naan daa xuuxaan. Yow dangay xuuxaan, du awra de. Xuuxaan limon la, limon yu dijj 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 yu énorme yooyu yu naka anormal yooyu, loolooy xuuxaan. Xuuxaan du awra de, limon la. Waaw kay, bul jaawale sama xarit. Dama ne xarit.
Besti.
Wuy ma, ñaata temps ngeen génn ni?
2 ans.
2 ans. Awra bi bu nekkee au repos ça va, wala bu nekkee au repos day dijj?
Dafa dijj nag, dafa la.
Yéen bu da ngeen di foo ba egg ci yenn level yi wala?
Si si.
Ba egg ci yenn level noonu.
dañuy foo Dañuy fóonante mais mosuñu sokkante.
Non, foo bi laa wax, ci yenn level ngeen di egg noonu.
Dama koy maccal mais sama ngaam yi besti damay dee. Besti, waa ji bu jógee du tëdd ba bay déposé noonu la, damay bàcc ba sonn.
Waa seen flirt laa wax, ban level la tollu laa wax. Kii tiit na.
Ii besti, kii bi mooy ñaari yoon bu may def demande mariage, dama koy rejeté, damay wax xaaral amaguma liggéey. Léegi nag wutal na ma liggéey, am naa contrat CDI ba nga xamante ne waaye sama óola laa fu mu nii waxi takk rek la may wax, waxi takk.
Yow danga liggéey bi nga defoon prétexte far mu utal la liggéey.
Far mu utal ma liggéey tey ma dee.
Nee na tey ma dee. Loolu bëggoon naa nekk yoo bu ndaw ñëw toog di seetaan. Ulala, non, hii lu dijj loolu nar a dugg sa awra bu ndaw bi rek.
Ay
Awra boo xam ne baaraam sa xaju fa, ay nga dee de.
Ay besti.
Yii, première fois bi moom, wax dëgg Yàlla, waxuma la dara de, mais première fois Collé jaay ma guerre bi, bàyyi ma dul tuuti. Première fois ma gën laa tiital, gën a yokk xar mi karaw. Gis nga, première fois lu doy waar mooy yow awra baaraam sa boo ko daan dugal sa taati nga, parce que ñun ñëpp def nañ ko. Ah si, xam naa ne ñëpp de, balaa ngay sëy ji nga ne xaaral ma xool ba xam, wala boo tollee ci yenn âge yi nga ne xaaral ma xool ba xam awra bu aw baaraam bu duggee awra nu muy mel daal. Xam nga ngay xaw a testé yooyu daal. Si man de def naa ko, xaw ma ñeneen ñi. Waa ngay xaw a testé yooyu.
Man bii de dama koy def.
Mu ngi noonu, nga imaginer rek baaraam nga dugal rek, yow affaire bi gêné la. Imaginer nga xool awra rek, yow sa nga xool taatu garab boobu nga wax. Imaginer aw du pont yaa ngi ree sama doom yaay, mais nga xool taatu garab rek, imaginer ba pare xool, xam nga ni muy mel. Gis nga buy dugg noonu, yow billaay day mel ni kuur lañ la roof. Barki rasulilaay, awra di dugg sa biir aana rek, di puus di dem.
Di dagg kii yi foofu ngay ay ay oy. Yaram baa ngi daw sax laa ka saf. Mel ni kuur lañ la roof ci taat de. Maa la wax lu mel ni kuur. Ngay mel ni lañ lay dugal sa biir aana bi muy xuus di jàll yow. Muy njaab di jàll. Ah, nee na bés si yow de yërëmoo ko. Ah, dama koy wax lu am nag. Il faut mu préparer wu. Ah, yi ma yéenam. Kuur lay nirool de. Di nga mel ni ku ñu ŋaay sa tànk yi jël kuur di ko fa dugal de. Laa si sa biir aana bi. Muy dem di dem. Ngay xalaat yow kuur bi kañ lay arrêté. Waa si ngay xalaat kuur bi di dem nii, mais kañ lay arrêté? Ba pare li gën a métti mooy gis nga buñ la soqee noonu, affaire bi dem première fois et nga foog ne fa lay yem, sama xarit dootoo ko defati. Et deuxième fois bi day mel ni góor musulaa jël. Lay la deuxième fois bi ku góor ki di la soqaat day mel ni musulaa laal. Ak saf. Deuxième fois bi moo gën a métti premier bi booy seet, parce que imaginer billaay deuxième bi moo gën a métti premier bi. Yow da ngay imaginer premier bi ça va de, premier bi ça va parce que ci veille bi laaluñu la, mais gis nga deuxième bi day mel ni nga am góom ba pare et góom bi ñu kii ko ba soigné ko, si suba si ñu ñëwaat di titiller waat góom bi. Imaginer lu saf loolu. Première fois bi day fekk ma man ne dañ laa dagg ci sa biir taat yi, mu ñë sa jëkkër ñëwaat nara dugalaat yow laa yow loolu mun na laa rey, mun na laa rey ba nga dee.
Ay besti, ay besti.
Laay na laa rey de deuxième fois bi. Eh, mais après moom ça va, nga def troisième, quatrième, cinquième, après waaw nga commencé di bàyyeeku daal, parce que surtout bu fekkee góor yow daal ñaanal Yàlla. Attends, moom cagana wala cagawul?
Besti, sama fit bi day daal tëf tëf tëf.
Kolle cagana wala cagawul sa jëkk sa fiancé boobu?
Caga booy, ah, c'est pas.
Bu ngeen di foo yéen ñaar, doo xool, doo xam ba xam caganaam cagawul, du la def yu doy waar.
Ah, de toute façon moom du ma laaj sama bopp.
Kolle nag li ma métti ci moom mooy amul dégg-dégg daal. Man damay bëgg di wax ak ko am dégg-dégg. Kolle, Kolle boo waxee guy ga moom mu ne daqaar ga. Kolle daal moom bu ñu nee tëxët moom ci moo tax ñu sàjj moo bi si. Kolle déggul, déggul. Dangay wax ak moom te xamul ne man bugguma jaar ci digg bi. Dangay wax jëm fii mu jëm fële, day yàq débat quoi. Kolle wàccal. Non, Kolle wàccal, débat bi mënul neex. Kolle wuy ma, wuy ma, Kolle, Kolle, Kolle wàccal.
Besti, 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 dama la yaakaar bu ma wàcculoo.
Si Kolle yow débat ak yow moo neexul quoi. Débat ak Kolle neexul. Man damay bëgg di débat ak jigéen bu waaw bu dégg daal. Buñ la waxee lii nga wax ci loolu, mais Kolle da nga ko naan guy ga moom mu tari Dakar ja, moo tax affaire yi day découragé loo quoi. Si Kolle léegi loo bëgg a xam léegi yow loo bëgg ma wax la?
Merci, xaw ma.
Ah.
Est-ce que du ma daw combat bi une bonne fois pour toutes?
Ah.
Ma ne est-ce que du ma daw combat bi une bonne fois pour toutes?
Waa yow boo dawee combat bi dem taseeg nawle tons 81 nag, ah, nañ waxante dëgg. Yow boo dawee combat bi yow nga dem taseeg nawle tons 81, ah, man je préfère taatu guy plutôt que tons 81. Ah, tons rek.
Comprendre.
Nga xam ne bu yow loo sol affaire yi tàcc tàcc tàcc, man sax yaa ma gën a tàppale man mi yor aana. Déedéet, munta ne. Ah déedéet, bu dee màkku sama jëkkër dañuy concours ku gën a tàccale kay, dama rek nga toog wala ma àll beeco nga takk nuisette rek néeg ba daal di jax luy loolu yow. Waaw, ñu sexante ay kili kili parce que loolu kili kili la.
Besti tiit naa.
Safur la ma chérie, wàccal laa wax. Boo tiitee laa du fii nga koy tiiti jee. Dama ne la nga dem dëkk ko. Ku góor kii lu ne defal na ko, baadoo la baaxul ci dara. Ku naka ku war ren ba déwén bu la jigee dañ la koo jiiñ de, waaye du yow. Ma chérie, wàccal gaawal, demal nga jox demal nga sëy ak moom laa la wax. Parce que yow Kolle, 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 dama ne la déglul, munoo xooñloo doomu jàmbur ji lu ne nga wax ko. Bu la nee sëy tey am situation bu baax, bëgg la bay bëgg a dee, mu ñëw ne la léegi nañ sëy, utal la liggéey et tout, nga bëgg a zirik kaa bi pour lan la? Mais loolu début bi kese la. Man dama doon ruube noonu rek,